Moo leen di may seen revue de presse.
Mbaa yéen a nga ca 31 décembre gi ñu dëgg ma dina wuteeg lool 31 décembre yi nga xam ne la ñu weesu fii ci réewum Sénégal. Ma la ko wax de, ndax l'opposition bu Sénégal nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg mooy tëgg bool national, tànkal national ci bés ak waxtu bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall jàpp na ko ngir jano askanu Sénégal wax ak ñoom. En tout cas loolu mooy bëgg-bëgg waaye Yewwi Askan Wi. Yëgle kaay groupe média bi na lii nag du gule diggante l'opposition bu Sénégal ak groupe Sénégal, ndax amoon na fi jamono Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, te loolu nag la ñu tollantiwaat waxtu wi diggante waaye Yewwi ak nguuru Macky Sall gi. Yëgle kaay groupe média bi ne ci defandugu saf sap lañu jëm 31 décembre gi ñu dégmal fii ci réewum Sénégal. Lii yëgle kaay groupe média bi ne ndogal bàyyeeku na ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, ndax moom xalif bi tas na tasar Safinatul Aman, tas Xudamul Xadim, jël kaaraange dëkk ba yëpp jébal ko police ak gendarmerie. Le Quotidien xalif bi kay nee na bëgg-bëggam nag mooy kaaraange dëgg sax ci dëkk bu tedd ba Touba. Looloo sabab ndogal gu yees gi nga xam ne jël na ko, jël lépp dénk ko police ak gendarmerie bu Sénégal. Vox Populi ne ginnaaw lu ëpp 25 at nga xam ne Safinatul Aman moo yoroon kaaraange dëkk bu tedd ba Touba, Serigne Mountakha Mbacké tas na ko tasar ba noppi jël lépp ci wàllu kaaraange gi jox ko police nationale ak gendarmerie nationale. Bëgg-bëggam nag moom xale bi du leen lu dul yenn ci ñaawte fi ñu gis ci Touba ak di ko fa dégg la bëgg mu dakk. Vox Populi ne bés na gi tey la borom xel koom borom njàppandal làkkoon, te boobu ak tey ji def na 15 at. Bés bii ni ki tey tisoon lool ci askanu Sénégal gépp, rawatina jirim yeeg baayo yeeg néew di doole yi ba ci tout tànk yi, ndax ñoom ñëpp gisoon nañ taxawaayam dëgg ci réewum Sénégal. Le Témoin moom ma nga ca ndogalum xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké jëm ci dëkk bu tedd ba Touba. Yëgle kaay bi ne moom xale bi kay nee na leen li ñuy gis ci dëkk ba ak di ko dégg ci dëkk ba moo tax léegi mu jël kaaraange dëkk ba yëpp jébbal ko police nationale ak gendarmerie nationale. Préférence nationale la Abdoulaye Sylla boycottera sàkku ci Sénégal. Ay kàddoom ci bés bi Le Jour muy fësal manifeste du club ak askanu Sénégal yëpp ci préférence nationale jëm ci 100 boo jël 50 ya. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall ba tey ma nga ca Tambacounda te fësal na niki démb réalisation yi nga xam def na ko fa benn par benn. Le Soleil ne en tout cas kaaraange askan wi daal luy teel lool njiitu réew mi la Macky Sall, ndaxte nee na niki démb la inauguré camp militaire bu Goudiry, tembal dem beeg dikk bi, ndaxte léegi diggante Tambacounda jàpp Goudiry ba Kidira yoon wi léegi lépp jàmm, ndax yoon boobu moo gënoon tar gën a metti fop jéggi seraat. Yëgle kaay bi ne ci juróom-ñetti at yi lu toll ci 500 milliards sunu koppar la ñu nama dugal ci Tambacounda. L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall ma nga yokk diggéey ci Tambacounda, ndaxte nee na diggante 2023 jàpp 2025 500 milliards sunu koppar leen nar a dugal ci Tambacounda. Source ne ko xaaral ma ñëw, ndax diggante 2013 jàpp 2022 653 milliards la Macky Sall njiitu réew mi dugal ca Tambacounda. Vox Populi ne moom Macky Sall njiitu réew mi nekkul dara ca Tambacounda lu dul ay inauguration, ay conseil présidentiel ak conseil des ministres, ndax loolu moo fi agenda moom njiitu réew mi Macky Sall. Enquête ne gouvernement Amadou Ba bi nag 100 fan rek la am ci bopp réewum Sénégal, ndax gouvernement de combat bi ñu doon woote nag waaye gars yi léegi fa ñu gën a fës ñu gën leen fay gis mooy ci média yi ci réew mi, ndaxte nee nañu bëgg ñu bàyyi mukk mbir mi l'opposition bu Sénégal ñuy buuru ko bu mi ci plateau rajo yeeg télé yi ci Sénégal. Looloo tax ñu ko ñàkkante ak ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg. Walf Fadjri ne en tout cas nguuru Macky Sall bi kay ci pression dëgg la nekk waxtu wi, ginnaaw rassemblement yi nga xam ne waa Yewwi nas nañ ko ci réew mi ak concert casserole bi nu jàpp 31 ci weeru décembre gi ñu nekk. Yëgle kaay bi ne nañ ko waxte dee, waaye daal l'opposition bu Sénégal narul may lenn nguuru Macky Sall bi fekk élection présidentielle yu dëgmal ci Sénégal. Sur Quotidien élection yooyu kay waxtu wi narta seddu mukk ci réew mi, ndax benn élection junni inconnu. L'Observateur ne waaye Yewwi kay waxtu wi ñu ngi ci rëdd wu xonk bi, ndax seen bëgg-bëgg rek mooy teg pression dëgg Macky Sall gaay mi. Te concert casserole bi ñu woote 31 ci bés bi nga xam ne la Macky Sall war a jàkkaarloo askanu Sénégal wax ak ñoom 8 waxtu la gaay na seen tëggu bool national ngir tànkal Macky Sall ak gaayam ngir coono nga xam ne askanu Sénégal mu ngi ko nekkee ñoom ñëpp yëg ko. Source ne ko ñëpp yëg, ndax jaayam carte yi ca Linguère demul cëng dikkul mbaylaar, ndax ci 18 maire ya fa nekk ci département bi 16 yi ñoom ñëpp lànk ba banko ne duñu jël mu carte APR yi jaay ko. Looloo tax waxtu wii nag jaayam carte gi lépp taga témbe ci département bu Linguère. Lii ko jene ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ak manifestation société civile bi te ñu jàpp ko aljuma gu ñu dëgmal nag l'opposition bu Sénégal duñu fa jël kàddu. Loolu nag en tout cas mooy dogal bi nga xam ne société civile bu Sénégal jël na ko bu ñu sukkandikoo ci lii Quotidien. Bés bi la journée panel bi nga xam ne njiital awale docteur Abdourahmane Diouf jàppoon na ko jëm ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall te ñu waroon ko amale ci daara ju kawe ji fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal. Recteur ba gàntal na lépp dàq gaay, ndaxte nee na loolu duñ ko fa amale. Yëgle kaay bi ne docteur Abdourahmane Diouf waxtaan bi mu sumb jëm ci ñetteelu mandat wu Macky Sall bi feneen la koy amale, waaye du ci daara ji kawe fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal. L'évidence ne Serigne Mboup maire bu Kaolack gaay démb ñëpp maasolo doon benn àndandoo wotal ko budget bu mairie bu Kaolack. Yëgle kaay bi ne budget bi nag jàpp nañ ko ci lu ëpp 7 milliards sunu koppar. Laas ne waa SUDES nag nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg mooy rapport bi nga xam ne Cour des comptes fësal na ko jëm ci yoronu mbas mi ci Sénégal, képp koo xam ne tudd nañ la ci te nga jalgati ci yoon def liggéeyam ñu rëq sa ndigg. Libération ne waxtu wi nag au conseil des collectivités territoriales demul céng dikkul mbaylaar, maa la ko wax de, ndax lépp bloqué lépp taxaw. L'Observateur ak Vox Populi ne ginnaaw artu wi nga xam ne météo def na ko ci réew mi fësal ay taw yoo xam ne dina am ci réew mi ay fan yi ñu dëgmal. Yëgle kaay bi ne looloo waral baykat yi ak sàmmkat yi ñoom ñëpp ci nen la ñu toog. Libération ne Kounkandé sant Yàlla ñoom ñaar ñëpp.
Waxtu ci guddi gu bët setagul la ñu nekk, ndax ñu ngi ci kaso bi. 3 fan ci weeru janvier gu ñu dëgg mën lañ leen di àtte, te wàllu njuuj njaaj lañ leen di toppee. Yëgle kaay bi ne coowal koppar dëgg nag moo jolli ci yoronu mbas mi ca ministère des Sports, ndax yëgle kaay bi nee na ci 205 millions yi nga xam ne jébal nañ ko Fédération sénégalaise bu basket, gars yi 60 millions yi kese la ñu jël jébal ko dage bi. Ñu ne déet na waaye ginnaaw nag hébergement ak waajtaayu afro basket yu gaynde yu jigéen li ci Sénégal, amul leen loo xam ne firnde la ci xaalis bi ñu dépensé fan lañ ko def. Waa li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne en tout cas yoreenu mbas mi nag ay njuuj njaaj dëgg lañ ci nemmeeku ci réewum Sénégal, te bu la gën a doy waar daal nga ne ma bii la. Ñu bàkku jëm ci lamb jaar sunu lamb, fekk fa gaynde Géejawaay gi, doomi Double Less Magui Sa Thiès Balla Gaye 2. Ginnaaw open press gi mu amal niki démb, moom Balla Gaye 2 nee na moom mooy roi des arènes, ndax moo dàq bëre ci lambi Sénégal. Bëgg-bëggam nag 1 fan ci weeru janvier mooy duma Boy Niang 2 ba noppi daan ko teg ci. Nee na nag 1 fan ci weeru janvier bésu mbégte la, bésu feet la. Looloo tax muy woo njiitu réew mi Macky Sall ak l'opposition bu Sénégal, ñoom ñëpp teew ci arène nationale bu Sénégal ci jàkkaarloo ak Boy Niang 2. L'Observateur ak Source A ne mbir mu doy waar moo xew fi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndax benn jàngalekat buy wuyoo ci turu Ousmane Tounkara moo jam benn naataango jàngalekatam ci ndong, ndaxte daa njortu ni jàngalekat bi di naataangoom bi ak jabaram dañuy bëggante, mais da ngay seet.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garanti, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox, yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.